Xaqiiqa mooy Abdullah, jaamu Yàlla la, waaye ñu tuddee ko ñu ne jaamu xërëm gi. Mais boo gisee ñu naan ko Abu Lahab, yaram bi dafa nekkoon yaram boo xam ne teen bi du Yàlla bindee, ñi yore woon melokaan boobu moo ci gënoon a rafet la it melokaan boobu, melokaan boo xam ne ni xonq cur mais weexu tàll waaye ñuulut. Comme Lahab nu mu bindoo noonu la yaram bi meloon, moom moo si gënoon yore melokaan boobu, waaye taxu ne dafa amoon doom bu tudd Lahab ba ñu naan Abu Lahab, déedéet. Yàlla ne kon Abu Lahab mu jëm sawar la lay doon. Soxna saa ngi déglu mooy Ummu Jamil. Yàlla ne wamar atoo ak soxnaam bi ñu tudde Ummu Jamil, mooy première dame ci Makka, waaye li muy rafet rafet nekkoon ne ko xam ne benn bët ba du gis, dafa yàqu. Waaye ñu ko doon dàkkantele xamaalatul xatt bi, yenu ko du matt bi, mooy première dame boo xam ne day taxani. Ñu ne ko lu tax ngay taxani te nga nekk maanaam ab sang, nekk sarifa? Mu ne Muhammad xeex du ma ko xeex, du ma ko santaane. Mu ne moom mooy taxanil boppam xóoti matt yoo xam ne ay dëgg lay doon, xóoti ay xeer, xóoti lépp lu mën a gaañ doomu aadama. Bu ñëwee teg ko ci buntu néeg Mustafa alayhi salaam, dal di ko ransale jëmee ko ba si jàkka ja fi sang bi war a jaar, ndax bu génnee rek dëgg yi dal di ko jàpp, mu xam mettit. Loolu la bëggoon ci moom. Waaye Rasulullah heure bu génnee rek day toxal bant yi dal di jàll, ndax moom lépp luy gaañe du ko gaañ. Ñu ne Umu Jamil dafa nekkoon jigéen ju nay joo xamante ni génne xaalis fay mbindaan sax nanguwul ko, liggéeyal boppam moo ko gënal. Benn bi sax mu génn di taxani xuti ay dëkk yëm gaañee sang bi alayhi salaatu wasalaam, mu dem taxan say wu rëy nag daal di ko yenu, wëññeeku ñëw ba tolloo benn doj, mu daal di sonn, daal di toog di dallu. Yàlla yónni benn malaaka mu ñëw daal di jël buum gi mu doon takkee matt mi, mu xojee ko ndaw si, takk baatam ba mënta nooyi, mu diri ko ba ndaw si wàcc liggéey, mu bàyyi ko foofa mu dee sa àll ba moom kese. Yàlla misaal dal di tàggee ne ndaw si faatu na, wàcc na liggéey, mu sa àll ba. Moo tax ma ne xamaalatu xatt bi mooy kii yow matt fi jiidiyaa sa loosam ba nekkal sa loosam ba xablun buum, buum goo xam ne min masat tukkee ne masat masat na am nañu ne tur sawara la, xam nañu ne mooy buum goo xam ne dañ koo raw, moom la naan tax ne di ko takk sa baat ba, buy dem bu ñëwee di ko takkee say ba. Kon loolu lenn la si sababu nuzulu saar bi, lenn la si tafsiru li nga xam ne mooy baat yi ci ni ñu ko gën a mën a gàttalee. Lixlaas nag mooy fi ak sellal. Léeg-léeg nit ñi joxe ñaan na jàng leen Fatiha ak Lixlaas. Ñu bëri da ngay dégg ñu naan Fatiha Lixlaas di ko jàng noonu, waaye duñ jàng qul wallaa, mooy qul wallaahu ahad. Ndax yahuudi Màkka yi ak nasaraan yi ñoom ñoo ñëwoon di laaj Mustafa alayhi salaatu wasalaam na ko yow sa Yàlla ji ngay woote moom ndax xeer la wala or la wala wurus la wala jamaa la? Ndax ñun am nañ 300 yàlla ak 60 yàlla te suñ xaaju yi fajuwut, yow nga bëgg a woote benn yàlla, est-ce que loolu dana faj xaajo yi? Ñu ne ko dëgg-dëgg sa Yàlla ji moom mooy kan? Yàlla yónni Jibril alayhi salaam na ko demal nga jox Musaa ñeenti aaya yii di Lixlaas, ñi mën a xam kan mooy Yàlla dëgg-dëgg. Jibril ñëw na ko sa borom na ne ginnaaw boobu la ne yow da nga tontu yahudi si seen laaj boobu, ñu mën a xam kan mooy Yàlla dëgg-dëgg subhaanahu wa taala. Mu ne ko qul waxal ne huwa, huwa nag damir la boo xam ne mbokki taalibe yi xam ne ñoo koy delloo si Yàlla, waaye fii si gën a bëri ñun dañ ko def damiru saxnu, nga xam ne damiru saxnu ñaareel bii ñëw rek dafa fekk ne li war a topp ci ginnaaw lu màgg la, lu rëy la, loo xamante ni lu ñuy waajal ci waxin, ndax lu ko mooy rek ñu weddi la.
Kon da naan huwa liy mbir tey mbir lu mën a xew, Allahu Yàlla ahadun kenn la. Mu nekk saar boo xam ne indi na ñeenti tur Yàlla, mooy ñaari Allahu ak ñaari ahad, ba ko juróomeel mooy as-samadu. Lu muy gàtt gàtt am na juróomi turi Borom bi subhanahu wa taala. Allahu ahadun, Allahu as-samadu mooy ki ñu jublu. As-samadu mooy ki ñëpp soxlaal. As-samadu mooy ki nga xam ne moom la ñuy dimbali ko, te moom di dimbali ko kenn. Samadu boo ko jëlee ci lim xarfan wa xarfan, mu ngi lay jox 100, 100 la lay jox ak 35, 135. Waxoon nañ ko fi daaw, xëy na ñu bëri jàpp nañ ko. Mu nekk benn baat boo xam ne amul ñaareel ci Alxuraan, Baqara ba Naas benn la fi, as-samadu. Sang bi firi ko ci benn hadis ne boo xëyee julli si mbooloo ma nga xam 20 daraja ak juróom-ñaar, tisbaar jot nga defaat noonu, takkusaan nga def noonu, timis, gexe, juróomi waxtu yëpp nga julli ko sa mbooloo ma, julli ko nekk ñu fay la 20 daraja ak juróom-ñaar. Soo boolee 27 ba mu ne juróomi yoon, mu war a jox 135, tolloog ak samadu. Nga jël baatu samadu xaraf yi, mu jox la juróomi xaraf. Xaraf bu nekk taxaw si waxtu julli. Alif bi taxaw si suba, lam bi taxaw si tisbaar, sat bi taxaw si, lam bi taxaw si tisbaar, sat bi taxaw si tàkkusaan, mim bi taxaw si timis, del bi taxaw si gee. Rams bi lépp moo laa jox 135. Kon dafa mel ni boo jullee julli juróom yëpp ci mbooloo mi, suba ba ngoon, yow sa xol bu doon batterie la, dañ ne batterie bi chargé na ba fees dell ci leer, leer bu xam ne toll na ci 135 daraja. Ñoo 135 nag, tey boo jëlee li nga xam ne mooy xalbu, xol, nga xam ne ñetti xaraf la, nan la dëppoo ak samadu? Ñu ne xalbu 100 la, mooy 100, lam bi 30 la, baa bi 2 la, nga am foofu 132, 132 daraja si xol. Parce que nit xol moo koy conduire, xol bi mooy chargé. 132 yooyu yaa ngi koy chargé si asamadu, si leer. Moo tax nga jàng si Laxdari ne li salaati nuurun, julli de dafa am leer boo xam ne bu màgg la, waaye tasruq mu ngi fenk fi quluubi musalliina, sa xol ñuy julli. Kon sooy julli si mbooloo ma, sa suuf sa xol day set, day leer, fees dell ak leer ak ngëneel. Waaye ji da xol ne 132 la, te samadu 135 la. Ñu ne normal lii chargé moo war a ëpp doole la mooy chargé. Waaye boo jëlee xol bi nga xam ne 132 la si xaddadu tamaam bi, pour nga yóbbu ko xaddadu kamaal bi, da ngay jëlaat ñetti xaraf yi, mooy xaaf bi ak lam bi ak baa bi, 3 nga dolli ko 132, mu jox la 135. Nga gis na xol kon dëppoo na ak samadu ci wàll adat, mooy lim bi. Gaa yi dañu woote ne Yàlla dafa am soxna. Ñu ne kan mooy soxna Yàlla? Ñu ne Mariama bintu Imran, kooku mooy soxna suñu Borom subhanahu wa taala. Yahuud yi wax ne lu nekk Yàlla, tuumaal nañ ko soxna, tuumaal nañ ko doom ay yoon. Waaye ñun Yàlla xam na doom. Ñu ne kan mooy doomam? Ñu ne Isa. Isa doomu Yàlla la subhanahu wa taala. Waaye Usayru moom itam doomu Yàlla la, waaye malaaka yi ñëw itam Yàlla mooy seen waajur. Yàlla na daal di dàq, wane ne xamul soxna, xamul doom, xamul waajur, xamul nawle. Moo tax na ne lam yalid, jurul kenn moom Yàlla. Du moo jur Isa, du moo jur Usayru, du moo jur malaaka yi. Yàlla lam yalid, jurul kenn. Lam yalid boo ko xisaabee moo la jox 114, muy saaru Alquran yi. Lam bi 30 la, même bi 40 mooy 70. Beneen lam bi di 30 nga teg ko ci muy 100, yaa bi di 10, del bi di 4, mu nekk 114. Moo tax sang bi alayhi salaam waxoon ne boo jàngee Qul Huwallaahu ñetti yoon, dangay xam darajaay ku jàng kaamil. Mu ne booy dugg sa kër di jàng alxuraan, muy saar wi di Lixlaas, di dugg sa kër di jàng Lixlaas ba yegg si biir kër gi, mu ne Yàlla dana jëlee ñàkk si kër googu, dana ko jëlee sa koñ ba. Waaye booy tëdd jàng Qul Huwallaahu, jàng Falax, jàng Naasi, alayhi salaam ne boo wàccee liggéey ci guddi gi, dañ la jàppee sahiidan, ku sahiid. Waaye boo yeewoo, dañ la jàppee abdan maxfuuran, jaam boo xam ne jéggal nañ ko mbooleem bàkkaaram yi. Soo yeewoo daal, da nga seet wecc, comme ni la sa yaay juree woon, sa waajur mu la juree woon, seet wecc ak bàkkaar. Soo faatoo si guddi gi, nekk ab sahiid. Loolu alquran rek moo ko mën. Moo tax alquran rek moo jar a sonne yenn coono yi. Yàlla ne walam yulat, kenn jurul ko. Yàlla xamul waajur, xamul nawle, amul njaboot. Walam yakun, nekkuloo ñeel ko kufuwan nawle ahadun kenn. Ndax soxna nawle la, doom nawle la, te Yàlla xamul soxna, xamul nawle. Yàlla xamul doomu, xamul waajur, dégg nga, xamul dëkkandoor. Donte la xam na ay xarit nag. Kon loolu mooy Lixlaas, nekk saar wax am njëriñ si ab jullit. Ñu mën di ko jàng heure bu nekk, di ko jàngal kuy dund, di ko jàngal ki wàcc liggéey. Ba sang bi ne bépp malade boo xam ne jàng na Lixlaas si jamono yam feebaree, wàcc liggéey si feebar moo donte le benn xul walaaw la, mu ne kooku dana mucc si mbugalam bàmmeel, nitu àjjana lay doon. Kon Lixlaas lu mat di jàng la, lu mën a fonk la. Ñu dem ci Falaq nag, moom mu nekk juróom-benni aaya. Ñu ne Makka la wàcc, ñu ne Madina Munawwara la wàcc.